Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey la 11 octobre 2024, ñu ngi fii ci suñu ferme nga xam ne ferme bi mi ngi tudd Jàppal ma jàpp, agroécologie pour le développement durable. Te boo ko gisee nii, pratiquement ndox mi moo ko mujj nangu. Boo gisee ne bassin la boo xam ne ci lañ daan rootee, waaye nag lu amul solution amul. Te solution bi ñu ci bëgg mooy ndox mi dañu bëgg gën a wàq fii ba mu gën a xóot, maanaam def ko bassin de rétention. Loolu nag li ñu ci mën ci suñu mooy bopp ñu ngi koy def, mais buñ ci amee aussi ndimbal ci état wala ci ay projet aussi, ñu ngi koy xaar. Dara taxul nag ñu koy def, du lu ñu ci ut, luñ ci ut du ut lu ñuy xaar pour lekk ci wala naan ci wala dund ci, pour maanaam pour bokk ci ñi soppi réew mi ci doxalin, ci waxin, ci jëfin, comme ni ko Son Excellence oote muy jub, jubal, jubbanti. Parce que ndox mi boo ko gisee, exemple rek, li tàndarma la. Tàndarma bi nga gis nii, man maa ngi ko jëndee Madinatu Munawwar, uuf ko ci avion, indi ko ba Sénégal, ak yeneen xeetu garab yoo xam ne ñu ngi fi. Waaye tey ndox mi tey fii buñ ko defoon benn bassin de rétention, récupérer ndox mi, ñun boobaa ñun rek mën nañu valoriser ndox mi ci mbay, mën nañu valoriser ndox mi ci càmm, mën nañu valoriser ndox mi ci napp, waaye aussi mën nañu valoriser ndox mi ci yeneen culture yoo xam ne même bu fekkee ndox mi di eau douce, mën nañ ko ci def lu mel ni culture fourragère wala lu mel ni yarum jën. Parce que ndox dafa am njëriñ. Te ndox mi ngay gis nii, ndox mu kii la, ndox mu set la, gis nga ko nii, ndoxu taw la. Ndoxu taw bi moo nekk nii, ah, ndoxu taw bi moo nekk nii. Ah, dama fàtte sax, waaye mënoon naa indi sama benn machine pour xool niveau pH bi, pour xool nu mu toll, ba xam pH bi ndax dafa élevé, ndax 6 la wala 7 la wala 8 la wala 9, pour nga xam ne di nga mën a confirmer ne ndox mi nii eau douce la, mën na bay. Kon mbokk yi, am nañu yaakaar ne souveraineté alimentaire bi nga xam ne Son Excellence oote na ko, ku nekk war na ci mën a bay waaram, parce que Sénégal moo soxla lu mu dundee, Sénégal moo soxla lu mu transformé, soxla Sénégal moo soxla économique am mu moomal ko boppam, au lieu que muy importer mboq, di importer sax dugub. Parce que Sénégal, xam nga ne fi ne mi ngi importer dugub, mi ngi importer dugub ci ay Burkina, ci ay Bénin, ci dëkk yoo xam ne amul dara lu ñuy ëppale. Bu dee àll am nañu ko, bu dee ndox am nañu ko, bu dee xam-xam am nañu ko, bu dee ñu ko liggéey am nañu ko. Maanaam mboolem luy matière loo xam ne moo war a joxe développement am na Sénégal, ci xel, ci xalaat, ci lépp. Mais li des rek mooy wax ji dafa bëri lool te jëf ji zéro. Moo tax mag mu baax di Cheikh Serigne Mbaye Niass daana wax ci jamonoom ne wax doyatuñu, doyatuñu ci président, doyatuñu ci premier ministre, doyatuñu ci gouverneur, doyatuñu ci préfet, doyatuñu sous-préfet. Wax luy am wala wax luy am. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne gouvernement bi ñu am, Son Excellence jiite ko muy président Bassirou Diomaye Faye, am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax. Te loolu 54% yi sénégalais voté wane na loolu. Mais nag ñi ngi demaat ci ay yeneen élection yoo xam ne dañu soxla majorité écrasante bi nga xam ne maanaam 165 députés yi, maanaam bu ñu mayewut tamit, au moins ñu maye benn groupe parlementaire. Pour man loolu c'est possible, dégg nga, boo xam ne ñoom, mais tamit ñooñu bu ñu def, bu ñu am objectif pour am groupe parlementaire pour ñëw di saboter wala bu ñu bëggee def loi ñuy wax wala naan déedéet, mais nañu nekk ay même non inscrit pour mën a teew foofu noonu, pour bu gouvernement bëggee jël dara léeg-léeg ñoom it ñu wax ci seen xalaat, mu am benn tuuti gis-gis, weccoo xalaat, mais mu bañ a nekk groupe parlementaire boo xam ne dafay nekk di indi ay coow, di créer ay motion de censure wala di créer ay boucan yoo xam ne dafay yàq suñu image yu réew. Kon daal ba léegi gars yi li ci focus bi la de, ba léegi li ci focus bi la, parce que tamit président dafa wax ne ñu focus ci projet bi, te focus ci projet bi daf ci bokk, maanaam Promouvoir l'agriculture, promouvoir le développement durable, promouvoir la souveraineté alimentaire, waaye promouvoir, dégg nga, protection de l'environnement. Loolu ci focus bi la bokk, parce que président dafa oote jub, jubal, jubbanti. Mais jubbanti ci lan? Ci doxalin. Jubbanti ci lan? Ci niñ daan doxalee ci mbay mi, ci càmm gi, ci napp gi, ba ci lépp, pour ñu mën a am un changement systémique. Kon gars yi, rendez-vous bi le 17 la. Ah, le 17 nag, bëgg nañu ñëpp ñu dem votel son excellence premier ministre di président Ousmane Sonko, di suñu président parti, pour ñu mën a am majorité pour son excellence Bassirou Diomaye Faye mën a def ay réformes, mën a changer ay lois yoo xam ne njëriñu Sénégal rek moo ci nekk. Kon gars yi, ba tey bu ñu leen wax na leen foo dem ci Sénégal di nga ko fekk lu mel nii, di nga ko fekk ndox mu taaje di indi ay jafe-jafe. Ndox mi naam eau douce la, mais am na ay mala yu nekk ci biir, mën na am sax ay yeew, ndax léeg-léeg ñu gis fi yeew, dégg nga, parce que ndox moom fu mu taaju bu yàggee rek dina am ñu ko war a dëkk dëkk fa, lu mel ni ay jaan ak ay yooyu. Waaye nag ñi ngi taxsinoo salaamun ala nuuhin fil alamin inna kazalika najzil muhsinin bi nga xam ne ndongo daar yëpp xam nañu ko. Boo demaan, boo nekkaan xale dem ci àll bi, loolu lañ lay jox. Boo ko waxee di nga mën a mucc, ndax yentu Yàlla Suleymaan moom la Yàlla tàggatuloon mbooleem luy mala. Kon liñ bëgg a wane rek mooy ne Sénégal koom-koom mi ngi fi, surtout Kaolack, mais tamit am na ay bonne volonté yu engagé pour révolution agriculture ba nga xam ne dinañ mën a am, dinañ dépassé sax lu ñuy wax souveraineté alimentaire, mais dañu am souveraineté économique, ndax suñu agriculture bu ñu ko jëlee transformé ko, valeur ajoutée mooy am, te valeur ajoutée bu amee mooy am nga plus. Ndax kilo mboq wala kilo dugub boo ko jëlee, au lieu nga jël ko jaay ko noonu, wala kilo gerte, mais boo ko transformé, génnee ci diwlin, génnee ci rakkal, génnee ci beurre, génnee ci chocolat, génnee ci gâteau, génnee ci leneen ak leneen, rawatina coque bi, rawatina aliment de bétail. Kon loolu benn la rek, te niñ ko mën a defee ci gerte, noonu lañ ko mën a defee ci dugub, noonu lañ ko mën a defee ci mboq, noonu lañ ko mën a defee ci pompiteer, ci pataas, ci lépp. Lépp lu ñu bay rek war nañ ko mën a transformé, génneaat ci njëriñ, mu nekk mu am plus. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax bu Yàlla defee ñi am majorité assemblée, budget Sénégal bi dinañ ko réformer ba nga xam ne agriculture dinañ ko defal 10 % pour mën ko def ci mbay mi, au lieu que 100 milliards ñi am 600 milliards. Te loolu premier pas la, am na deuxième pas ba nga xam ne ñi ngi waaj a am lu ñuy wax autoroute, autoroute ndox. Waaw, autoroute à l'eau, maanaam autoroute boo xam ne comme ni ngay gisee autoroute bi Dakar bi, dégg nga, mais boo xam ne ndox lay indi. Te loolu ku dem ci pays yi nga xam ne dañuy développé ci wàllu agriculture, fu mel ni Maroc, fu mel ni Égypte, gis nañ ko, seen Nil bi lañ jël transformé ko, def ci ay caniveau, def ci ay autoroute, ndox mi dem fenn fu nekk ci dëkk ba. Ba kilo fruit mën na la coûter benn 200 francs wala 300 francs. Te loolu Sénégal am na ko, am na suuf si, am na xam-xam bi, am na naaj bi, am na ndaw bi. Li des rek mooy moyens yi, mais aussi moyens yi ñu jox ko ñu ko war a jox pour ñu mën a liggéeyal Sénégal. Kon jërëjëf jëf, dañ leen doon woon potentialité bi nga xam ne rek mi ngi fii ci zone bi, te ni mu nekkee ci zone bi noonu la nekkee ci zone yu bëree bëri. Ba moo tax ñun ferme yi ñuy def, ñu ngi ko def ci ñetti zone, mooy région de Kaolack, région de Fatick, aussi région de Kaffrine. Waaw, kon nag képp koo xam ne aussi yaa ngi yëngatu ci wàllu mbay, ñu ngi lay conseillé ne la na nga def lu ñuy wax agriculture système intégré. Boo ci bëggee mën nañ la ci jàppale, parce que ñi nga am benn cabinet de consultant boo xam ne pour nga defar sa projet, dégg nga, pour nga mën a defar projet bu baax boo xam ne sur agriculture système intégré. Gars yi, rien ne se perd, rien ne se crée, mais tout se transforme. Jërëjëf.